Salaamualeykum mbokki jullit yi. Bi ngeen ñu gisee nag tey ñu toog ci toogaay bii, ngeen xam ni nag am na lu amaat, muy bisu mag comme nañ ko daan amele at mu jot. Bala may sori nag, damay jox kàddu gi ne sunu baay Alaaji Ngañ Fay, mu wax nu nag bis boobee ban bis la, fu ndigal li jóge, ci kan la jëm ak fan lañ koy amale. Kon baay Alaaji Ngañ, kàddu gaangoog.
Sama doom, fa tabarakallahu, Alaaji Jóob, wax nga dëgg. Li xew xew xewoon xew na ba tey. Lan la? Mooy Cheikh Omar Deme mu baax mi mooy fàttaliku waajuram bu tedd wa di Baye Thierno Deme. Dina wax nag ni sotle sa waajur ak sot sa waajur bokkul. Dafa sotle góor gi, wutal ko nag bis, woo njaboot gi yëpp, woo Sénégal yëpp. Ki mu ciy jiital nag ci wàllu diine mooy le xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour Ibnu El Hadj Mansour Ibnu Siraj Malik. Teg ca mbokkam ma, soppeem ba, soppe ñëpp, sëñ Muntaxa Bachir Mbacké Fatima du ma am. Teg ci nag fa tabaarakallaahu kilifay diine yi ci Thiès yëpp, ndax boo tuddee kilifay diine wala ni sëñ Muniru Njëgën, tudd fa tabaarakallaahu sunu xaalixiina, sunu góor gu fii jógee barki démb ca taawam bi di sëñ Ibrahima Dia, teewal ko muy Cerno Abu Dia, ak mbooleem nag kuy kilifa diine wuyoo ci dëkk bi. Cheikh Omar nag bawul góor, bawul jigéen, képp koo xam ne da ngay wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullahi, woo na la ci bis bi. Kañ la? Le 11 mars. Fan? Jàkkaarloo këram kë sëgi Madoki. Kañ la ak fan la ak nan la? Loolu nag dañ koy bàyyeeg fa tabarakallah sunu xaalixiina, sunu doom, sunu rep, muy Serigne Dame Sakho. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Alaaji Ngañ. Léegi nag damay jox kàddu gi Sëriñ Daam Sakho. Ku ne xam na kóllëre gi dox ak Sëriñ Omar Dem ak doomi soxna yi ci dëkk bi yëpp, ak ñi nga xamante ni nag foo leen fekk xaala laahu xaala rasulillahi la ñuy wax. Sëñ Daam dëkk nag ci doomi soxna yooyu yëpp nag ngir feddali kóllëre gi am digganteem ñooña ak Sëriñ Omar, lépp ci waajal bis bi. Kon sëñ Daam Sakho Ilimaan, kàddu gaango.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, su ngeen déggee kàddu gi ñi jiitu li ñu wax, comme Baye Ngagne Faye ak sëñ Modou Diop Ndiaye li ñu wax rek, ñi ngi ciy woo nag Kaolack, ndax ku dégg Omar Dem xam ko digganteem ak waa Kaolack. Kon ñi ngi ciy woo xalifa ba nga xam ne mooy sëriñ Mahi Niass. Waaye ku dégg Thiénaba, dégg Omar Dem, xam ko digganteem ak Thiénaba, ñu woo xalifa ba, waaye jaar ko ci Baye Souleymane Seck. Waaye ku dégg Laayeen, xam Omar Dem ak waa Laayeen, waaye ñu woo xalifa ba, jaar ko ci sëriñ Assane Gueye Laay Maxtaar, moom itam mu yóbbaale waa kër ga yépp. Waaye ku dégg Njaasaan, xam diggante Omar Dem ak Njaasaan, ñu woo xalifa ba, waaye jaar ko ci Baye Sidi Maxtaar Kunta. Dellu siwaat nag Alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi. Ku dégg Omar xam digganteem ak président Alxaaji Mor Gueye Sopp Nabi, ñi ngi woo waa groupe Sopp Nabi yépp. Waaye bàyyiwuñ sëriñ Xaadim Loo Gaydal borom ndaam. Ku nekk xam na digganteem ak Thierno Omar Dem. Waaye waa kër Baye Ndiasse Mbay, bu ñu wooyee ki nga xamante ne si mooy seen xalifa, woo nañ waa kër Baye Ndiasse Mbay. Waaye waa kër Baye Omar Diop, bu ñu wooyee ka nga xam ne mooy seen xalifa, woo nañ waa kër Baye Omar Diop yépp. Waa kër Alaaji Ousseynou Jiite, bu ñu wooyee xalifa ba, woo nañ waa kër Baye Ousseynou Jiite yépp. Waaye dellusiwaat nag ci ñi nga xamante ne si ku mel ne Serigne Assane Kane Nasru, digganteem ak Serigne Omar Dem ñëpp xam nañ ko. Serigne Habib Gaye muqaddamu Serigne Mansour, ku nekk xam na digganteem ak ki nga xamante ni si mooy Thierno Omar Dem. Waaye bu ñu dellu see jàkkay tukkulóor nag, ki nga xamante ni si mooy xalifa ba, waaye bu ñu ko jaaree ci imaam Lamine Sall, mu yóbbaale waa kër ga yépp, ndax ñoom ñëpp xam nañ ko. Waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, bu ñu wooyee xalifa ba, waaye woo ki nga xamante ni si moo leen nekkal fii ci Thiès, te nga xam ne daaw bis bi ku nekk gis na taxawaay bi nga xam ne am na fi. Kon Thierno Omar nee na bàyyiwul kër maamam, kër soppeem, kër xaritam, muy kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñëpp xam nañu leen. Waaye dellusiwaat nag Serif Dia, ku nekk xam na digganteem ak ki nga xamante ni si mooy Alhaaji Omar Dem, ñu xam leen taxawaayam ak ni nga xam ne noonu la ñu nekkee. Waaye bis ba nag Alhaaji Idrissa Gay, ñëpp xam nañu digganteem ak Thierno Omar Dem, waaye digganteem ak li mu séq ak ki nga xamante ni si mooy Thierno Omar Dem. Daayira yi, soppe yi, xarit yi, àndandoo yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Thierno Omar daal nee na bis bii nag bu ñu ko tuddee, tudd Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi, bàyyi ko xel, ndax nag léppam féppam Mor Gueye Sopp Nabi la. Boo fa jógee nag tudd Alhaaji Waali Fay, nga xamante ni si xaritam la, soppeem la, nit ku baax la, nit la koo xamante ni si wax dëgg Yàlla seen diggante du tey, yàgg na, loolu démb la. Kon yaakaar naa ne bu ñu tuddee ñooñu, ñooñu dinañu war a mën a yóbbaale ñi nga xamante ni si ñoo ci des. Imaam bi nga xam ne nag moom la Yàlla teg ci jumaa ji, nga xam ne Omar Dem bu taxawee ci buntu këram jàkkaarloog jumaa ji ak waa jumaa ji yépp.
Ay mbokkam, ay xaritam, ay àndandoom, Thierno Omar nee na fàttewu leen, bàyyi na leen xel, mi ngi leen di yëgal bis bi. Kañ la? La 11 mars, incha Allahu. Bu ñu xëyee wàcce kaamil yi, yendu fa di joxe ay dog, di ñaan. Bu ngoon gi nag ñu woo Thierno Omar Dem ak ku fa Yàlla indi. Kon daal foofu laay yemale kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Daam, kàddu yi rafet na. Ñëw nga ci doomu soxla yi, ñoom ñépp woo nañ leen. Bis bi nag mi ngi noonu nag, mu def ko nag sous le haut patronage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam madame Marème Faye Sall, première dame du Sénégal. Woo ci nag autorité ak responsable yi nekk Thiès yépp. Mu ciy woo monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Woo ci koo xam ne doom la ci kër gi, doon mbokkam, ñu bokk Cheikh Omar Foutiyou, muy kan? Monsieur le ministre de l'éducation nationale, monsieur Cheikh Oumar Anne. Woo ci nag le ministre des sports, di wëllëreem, di lépp ci moom, di kan? Monsieur Yankhoba Diattara. Woo ci ki nga xam ne nag mooy le ministre d'État docteur Augustin Tine. Woo ci tabarkalla macha Allah honorable député Abdou Mbow. Woo ci honorable député Maymouna Sène. Di ci woo le directeur général de l'AIBD, monsieur Abdoulaye Dieye, doon jàmbaar, jiite li nga xam ne mooy Siggi jot na. Woo ci ki nga xam ne mooy monsieur Maodo Malick Mbaye, le directeur général de l'ANAMO. Woo ci nag ki nga xam ne tabarkalla macha Allah mooy monsieur Habib Niang, di wëllëreem, doon jàmbaar, nekk ci zone nord. Woo ci monsieur Omar Diop, ancien directeur général bu SAR. Woo ci madame Mariam Diop Silla, présidente collège des femmes de Benno Bokk Yaakaar. Woo ci tabarkalla macha Allah monsieur Ousmane Diop, doon jàmbaar, nekk zone nord, waaye nag di jàppale bu baax sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk dans la diaspora. Woo ci monsieur Mamadou Djing, président ASP, yor mouvement bu mag boobu nag nekk ci commune est. Woo ci nag ki nga xam ni tabarkalla mooy monsieur Mamadou Lamine Massaly, président UNR, Union pour une nouvelle république. Waaye di ci woo nag maire yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Woo ci monsieur le maire de la commune de Thiès, de la ville, muy monsieur Babacar Diop. Woo ci le maire de la commune est, monsieur Ousmane Diagne. Woo ci le maire de la commune ouest, monsieur Mamadou Djité. Woo ci nag le maire de la commune nord, monsieur Birame Souleye Diop. Waaye nag woo tabarkalla macha Allah responsable yi nga xamante ne ñoo nekk Thiès gépp, waa mouvement Idir, monsieur Moussa Sarr, monsieur Omar Dem mi ngi lay woo. Di ci woo tabarkalla macha Allah ki nga xam ne nag kenn la ci moom, doon jàmbaar joo xamante ni dafa yàgg ak sëñ Omar, muy kan? Monsieur Malay Diop, nekk ci commune zone nord, doon jàmbaar, di responsable politique bu mag. Waaye di woo koo xam ne nag kenn la ci moom, di Ousseynou Diouf, nekk commune ouest, ku ne xam ko ak Serigne Omar Dem, di koo xamante ni jàmbaar la. Woo ci Pape Malick Sow, doon responsable boo xamante ni ma nga ca zone nord, waaye digganteem ak sëñ Omar di lu yàgg te dëggu, ak monsieur Habib Kane, nekk président mouvement Radar, nekk conseiller ci monsieur Idrissa Seck. Di ci woo le maire de la commune de Tassette, monsieur Mamadou Thiaw. Woo ci monsieur Momar Ciss, le maire de Kër Moussa. Woo ci nag Cheikh As Biram Faye, doon jàmbaar, doon koo xam ne kenn laajteet ko. Woo ci nag maître Abdou Kane, jàmbaar, di responsable politique bu mag, ku yàgg a taxawu président de la République, doon jàmbaar. Woo ci ki nga xamante ne mooy monsieur Magay Boy, le maire de Khombole, nga xamante ni jàmbaar la. Gis ngeen moom la ñu décoré ren ci Malaw d'Or yi. Woo ci tabarkalla macha Allah madame Seynabou Ndiéguène, nekk responsable bu mag ci jigéen, nekk fële ca zone nord jiite. Woo ci tabarkalla macha Allah koo xam ni dafa yàgg ak sëñ Omar, doon le maire de Thiénaba, muy monsieur Talla Diagne. Woo ci le maire Abdou Ñing, nekk Thiénaba, di haut conseiller des collectivités territoriales. Woo ci monsieur Madaba Wade, nekk haut conseiller des collectivités territoriales. Waaye di ci woo ki nga xam ne mooy monsieur Moustapha Badji, di jàmbaar, nekk fi nga xamante ni mooy commune ouest. Waaye di ci woo Boubacar Ly, doon jàmbaar, ku ne xam ko ak Serigne Omar Dem.
Waaye di ci woo madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, nekk tabarkàlla macha Allah responsable politique bu mag, liggéey liggéey bu rëy ca Brésil. Woo ci nag président El Bachir Gueye, nga xamante ni kenn laajteetu ko. Woo ci président Synergie républicaine di monsieur Moustapha Diagne, di kenn Serigne Omar Deme. Woo ci monsieur Cheikh Ndoye, responsable des jeunes, nekk ci commune nord. Monsieur El Hadj Xuma, doon responsable bu mag, di kenn ci ki nga xamante ne mooy Serigne Omar Deme. Woo ci El Hadj Thierno Mbeng, doon jàmbaar, nekk fi nga xamante ni mooy regroupement des mareyeurs du Sénégal. Woo ci monsieur Cheikh Issa Sall, le maire de Mbour. Woo ci El Hadj Cheikh Samb, nekk ca Mbour. Woo ci tabarkàlla macha Allah koo xamante ni nag kenn laajteetu ko, doon jigéen joo xamante ni ñépp naw nañu ko ci taxawaayam ak ni mu sellale diine ak ni mu taxawoo borom këram, di soxna Aïda Diallo mi nga xamante ni moo jiite cantaakon yi. Di ci woo nag Serigne Pape Iba Ndaw, le grand éleveur thiessois bu mag bi, nga xam ni teraangaam jiitu si na ci bis bi, di ko ko fàttali, ku teral way juram, ku yàgg a taxaw dëkk bi, ku yàgg a def ci social. Kon Pape Iba Ndaw ak éleveur yépp ñu ngi leen woo. Di ci woo nag monsieur Khadim Samb, di kenn ci président Ablaye Dieye, yore Vision Plus Group, ñu ngi ko ci woo. Tabarkalla macha Allah, mu teew ca nam ca daan teewee. Waaye tabarkalla macha Allah, ñu ngi ciy woo nag famille Amadou Dieye, Kudi Dieye ak Cheikh Dieye, woo nañ leen ci bis bi. Di ci woo nag toute la presse, bàyyiwuñu kenn, presse locale, presse internationale bi yëpp, sëñ Omar woo na leen, na ñëpp teew ci bis bi. Woo ci nag monsieur Cheikh Kanté, monsieur le ministre, ah kooku nag di kóllëre bu wér ci ki nga xamante ne mooy Serigne Omar Deme, mu ngi koy woo ci bis bi. Léegi nag maa ngi jox kàddu gi nag ki nga xamante ne mooy grand Serigne de Thiès, tabarkalla macha Allah, moom it muy indi ci mottali ci li nga xamante ne mooy bis bi ak programme bi nan lay demee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Mbokk yi, fa tabarakallahu, noo ñu ko déggee, kilifa yu tedd yi nga xamante ni bii ñooñu njëkk ci kàddu gi, nooñu ñu ko waxee, fa tabarakallahu, noonu rek la. Koo xam Cheikh Omar Deme, xam ni moom al ibratun la, di puso, di koo xamante ni bii day ñaw, waaye bokkul ci ñi nga xamante ni bii day xotti. Bis bi nag mu ci ñaanal way juróom, moo ki famem yépp, seen way jur wu tedd wa Cerno Omar Deme, seen way jur wu tedd wa Cerno Serigne Cerno Deme. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: iza mata ibnu adam inqataa amaluhu ila min salas: sadaqatul jariya, al ilmun yuntafau bihi, al waladun saliqun yad'u lahu bil xayri. Omar bi mu xamee loolu la utal way juróom bu tedd wi, fa tabarakallahu, bis boo xamante ni bii kees gépp daañu daje, mu war cee jàllale message am. Waaye fàttewuñu ki nga xamante ni bii moo di Serigne Habib Sakho, tey toog toogaayu Mam Iliman Sakho, toog toogaayu baayam bu tedd ba Serigne Ibrahima Sakho. Waaye fàttewuñu Serigne Ahmed Saloum Dieng Nasru Diin. Waaye fàttewuñu tamit soppeem, wala réem dëkk ca Sali, di Amadou Bella Diallo. Fa tabarakallahu, Omar nee na képp ku nee na ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, imam Omar Deme mi ngi lay woo ci bisam bi nga xam ne amul lu dul moom. Fa tabarakallahu nag, Omar, képp ku sóob ci diine, Omar dëbbale la. Kon war na bu xewlee bis, mboolem koo xamante ni bi yaa ngi safoo Cheikh Omar Deme, fa tabarakallahu, nga génn nag ñëw fekk si ko ci bisam bii. Ni ko kilifa yëpp waxee, tàgge boo dégg nag am na jàppal diw, waaye ki nga xamante ni bii, fa tabarakallahu, wala réem la, di rakkam, di soppeem, di léppam, di Alxaaji Mor Gueye, sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Omar Deme tamit nee na mi ngi koy woo ci bis bi, ndax Omar ku ko xam, xam taxawaayam ci bis bi, waaye digganteem ak Alaaji Mor Gueye, mu ni ko: Omar, taxawal lu war ci bis bi, danaa ko taxaw. Kon El Hadji Mor Gueye, ñu ne woo ci bis bi ñëpp, ñu ngi koy jiital ci bis bi, di jël ñëpp di ko teg ci seen kaw, ndax El Hadji Mor Gueye kenn melut ni moom ci Omar, moo jàppale Omar, tee Omar. Te wolof nee na xeer way tee sàkket da cay daru. Te El Hadji Mor Gueye ko xam, xam ni bis bii daw ci dara. Fa tabarakallah, moo ko soppeem boobu di Alhaaji Waly Faye. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waa kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, dégg ngeen kàddu yi jib yëpp te lépp rafet. Doore ko ci sunu baay El Hadji Ngañ, wàcc ki nga xamante ne mooy sëñ Daam Saaxo ak ki nga xam ne mooy grand sëriñ Kon woote bango kañ la? Le 11 mars 2023, fi ñu ko daan amale fii ci Grand Thiès, jàkkaarloog sëgi ma dooki ci buntu jumaa ji. Kon Sëriñ Omar Dem woo na ñëpp, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp teewee. Bu ñu xëyee dana nu wàcce kaamil, def ay dog, wàcce alxuraan, ñaanal ñi jiitu, def xadaratul juma. Waaye nag ci ngoon bu tàkkusaan ga nag jotee nag la autorité yëpp soog a ñëw. Tabarkalla, macha Allah, àndandoo ñu ñaanal suñu wayjur H Idrissa Gueye nam ko daan gàmmoo, gàmmul ñu ci teewaayu rakkam ju baax yooyu nga xam ne moom lañ ko waxoon, muy kan? Alaaji Mor Gueye sopp na bi mi ma ne woon boo bindee lettre def ca sopp na bi, bu laajte ku ko for, Alaaji Mor Gueye nga koy yóbbul. Waaye tabarkalla, macha Allah, ci teewaayu nag wala réem monsieur le ministre Cheikh Kanté ak Alaaji Waali Fay. Kon sëñ Omar Dem woon na ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaye waa kër sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi Chérif Namma ay dara, ñëpp fa seen nañ cee teew. Kon bis baa ngi noonu, na ko ñëpp teewe le 11 mars 2023 fii ci Grand Thiès, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo yàgg ànd ak ñoom, sëñ Omar bokk ci moom, muy Ligue des imams et des oulémas, nga xamante ni ñoom ñëpp fa seen nañ cee teew, ak nag waa mouvement religieuse pour l'émergence gi nga xam ne sëñ Omar moo ko jiite, ànd ak ñoom Alaaji nga ñag, ñëpp fas yéene ñoo def nag tabarkalla, macha Allah, délégation yi takku teew ci. Kon bis baa ngi noonu, ku dégg lii nag mooy sa carte en avance. Bu ko defee nag ba ñu keroog ñuy àgg ci bis bi. Kon le 11 mars daal na ko ñëpp waajal. Sëriñ Omar Dem woote na nam ko daan wootee, na ko ñëpp teewee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.